Ànd Sàmm Jikko Yi di kuréel gi jóg ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum faramason, ngóor jigéen ak lépp lu ca aju, rawatina nag lu yàq jikko yi te nekk fii ci réewum Sénégal, amal nañu ay yëngu-yëngu yu am solo ci dibeer bi 23 ci weeru mai atum 2021. Ndaje yooyu nag ñu amal ko ci mboolem réew mi. Bàngaas bi féete fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, lëkkale département bu Mbacké, kenn demul ñu des. Bu sukkandikoo nag ci kàddu yi bàyyeekoo ci Serigne Ababacar Mbuub, yore wàllum jokkale gi, maanaam coordinateur ci biir réew mi, nee na kat xeex bi li ko waral du lenn lu dut ay ndigal yoo xam ne nii mbootaayu xeet wi di Nations Unies dañ koo jël nag jox ko yenn ci ay réew yoo xam ne nii réew mi di Sénégal bokk na ca. Loolu nag du lenn lu dut dooleel lii di ngóor jigéen ak yàq ay jikko, ñu bëgg koo dugal nag ci njàng ak njàngale mi. Gannaaw bi mu dikkaatee ci solos ndaje mi, Serigne Babacar Mbuub gën na ko leeral.
Coordonnateur national bu collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndaje bi li ko waraloon tey day bis boo xam ni dañ koo taxawal ci Sénégal yëpp le 23 bi. 45 départements yëpp dañ ko taxawalandoo. Ci suba ñoo ngi ko doon def Dakar, ngoon gi ñu ñëw fii di ko def ci Touba. Li ko waral nag mooy dañu am ñaari yëf yuñ bëgg. Benn bi mooy ndigal li nga xam ne Nations Unies jox nañ ko Sénégal ci góor jigéen yi, ñu yaatal leen ci fépp, ñuy lëmbe niñ ko bëggee. Góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, nit ñi di sëy ay kuy bàyyi ma, ba ci yegg ci mën a sëy sax ak nit ku faatu, ñu koy wax nécrophilie. Loolu agenda boobu nga xam ne mi ngi yaatu ci àdduna bi actuellement la Sénégal nangu di ko tàmbalee doxal, waaye yoonal ko d'abord ba pare depuis 2016 ci constitution bi, article 25 bi alinéa 3, ak taxawal institution boo xam ne bokk na ci yi muy saytu, muy lool muy ministère de la femme de xawma ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Léegi nag mu nekk ci phase de sociabilisation bi, maanaam naka la ñuy jaar ba askan wi nangu ko.
Ci ndaje mi nag ak yeneen yi nga xam ne ni nemmeeku nañ ko ci biirum réewum Sénégal te Ànd Sàmm Jikko Yi doon ko amal, ñoom kat ñu ngi daal di dànkaafu nag ñii di Sénégal ñu dakkal lépp loo xam ne ni jëm na ci jëfe ndigal yooyu nga xam ne ni buñ seetaanee dana yàq jikko yi. Loolu nag bokk na ci dooleel ngóor jigéen. Serigne Ababacar Mboup gën na ko leeral.
Ginnaaw nag xam na ni ñoom ñoo ngi ci loolu te duñ dellu ginnaaw, te 2026 lañ àppal seen bopp. Moo waral ñu ne ñun ndigal loolu ko Nations Unies jox te mu koy jëfe depuis 2016 jëm 2026, na ko Sénégal arrêté, gouvernement bi, ndax ñoom suñuy mbindaan kese lañu. Mbindaan duñ ko bind ci kër mu ñëw fa war a fobeere ak a bale ak a yóbbu xale yi ñu jàngee ko ñëw di leen fóotal, ba noppi mujj na génne borom kër ga néegam ak salle de bain ba, ba noppi moom mooy décider lay am ca réew mi. Ñoom dañ leen di liggéeyloo kese, askan wi ñoo moom réew mi, te lii dëppoowul ak pas-pasu réew mi, dëppoowul ak aaday réew mi, dëppoowul ak mbaaxu réew mi. Moo waral jotaayu tey bi liñ ci doon demandé, di ko laaj, di ko exiger, nga xam ni du loo xam ni dañu cey négocier, neexaluñ leen ci aussi, parce que kilifa mooy digal ki mu yilif, te askan wi ñoom ñoo leen yilif. Mooy nañu arrêté agenda bi ñuy doxal ci Sénégal jëmee ko 2026.
Ndaje mu am solo mi nag ñu ko doon amale ci dëkk bu tedd bi di Touba. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci Serigne Ababacar Mboup, yore wàllum jokkale bi ci biir réew mi ci kuréel googule, nee na kat ñu ngi ko amale ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, gannaaw bi mu signé pétition bi nga xam ne ni dañuy xeex lépp lu jëm ci wàllum ngóor jigéen ak la ca aju ci réew mi di Sénégal.
Te symboliquement it dafa am nu mu demee, ndax xam ngeen ni fii Daaru Manaan am na lu mu symboliser, nekk ci biir Touba it, ci biir kër sëñ Touba gi ñu defe ko fi, daf ci am solo. Sëñ Muntaxa yi tamit délégation njabootam, ay rakkam ñëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi, ba noppi it signature am jiitu ci signature yi, mu wane ni lii ànd na ceeg ñun tey, ànd na ceeg ñun ëllëg. Démb rek waa kër gi ñoo ngi may woon ni sëñ bi nee na signature bi lu ngeen ci bëgg a jëfandikoo na ngeen ko ci jëfandikoo, te it bu leen ci dellu ginnaaw mukk, ndax lii ku seetaan ba lii law ba am ci réew mi, ëllëg boo dajeek sa borom xaw ma loo koy wax.
Ngir wéyal nag seen xeex boobu nag tax na ñoom ñi nga xam ne ni ñoo di kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi te nekk ci biir Sénégal jaar nan ci mboolem yoon yi nga xam ne ni war nañ faa jaar. Ñu ngi jaar itam ci mboolem kuréel yi nga xam ne ni itam dañuy xeex wàllu woowu ci Sénégal ngir ñu àndandoo nag xeex lii ba mu jóge fi ba faw.
Négocier wuñu, neexalante wuñu, defuñu dara. Agenda bi day dakk ci nii wala day dakk ci nee. Ñoo ngi jaar ci école bi, ñoo ngi jaar ci parlementaires yi, ñoo ngi jaar ci société civile bi, ñoo ngi jaar ci fànn ba mu mën a doon ngir yaatal lii. Moo tax askan wi li ñu war a comprendre mooy lii du fi am ak yàlla du ko seetaan ak yooyu, nañ ko dépassé. Dana ko kii, ndax man lenn li dama jàpp rek ne daw sa responsabilité la, ndax ku ci xiif Dooni mukk Sëñ Tuubaa baaraamam ba mu sampoon ca laaxub Dakar ba yóbbaale na man, gisaguma ko ko wax. Gisaguma ko ko wax. Fi moom bëgg gee kii yëpp loolu bokkagu ci. Gisuma kenn ku ni Sëñ Tuubaa de laaxub Dakar baaraamam ba mu ca rëddoon nga xam ne loola la ca ñamoon yóbbaale na ma, doyloo naa loola, man gisaguma ko fenn laa ko gisul. Kon nag doomu aadama dañu am responsabilité ci kaw. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insana innahu kana zaluman jahula. Nit moo am responsabilité ci kaw suuf. Fii li fi am kenn du ko laaj njanaaw yi ak jinne yi, nit lañ koy laaj. Rawatina ñun dañu am engagement, dañu am responsabilité.
Ci teewaayu ndaw yi nga xam ne nii ànd nañ ci délégation bu am solo bàyyeekoo ci xalif général des Mourides, Sëriñ Babacar Mbuub nag leeral na bu baax a baax lan moo tax ñii di saay-saay si daal di taamu ñii di xale yi jaare ko ci école yi ngir fii ak 20 at ñu mën leen a waajal ba lépp loo xam ne nii bëgg nañ ko ci askan wi, rawatina jullit yi, ñu mën koo amal. Ngir jeexal ay kàddoom nag, mu ngi woo mbooleem askan wi ñu xeppi seeni bët xool, xam ne lii kat buñ ko bàyyee mu ba jàll, ay musiba rek lay gën a jur.
Tubaab bi li muy bañ ñaari yëf rek la. Mooy bu dee nee nga yàlla sa kilifa it, mu wutal la geneen yàlla guy sa kilifa. Ñun ñi ñëpp république bi mooy suñu kilifa. Force reste à la loi lan lay wax. Lu garaaw la, dañ ko seetluwul. Wa illa bu fekkente ni mënoo denc lool it, maanaam moom bàyyil yàlla te doon ab républicain. Man nag, je le dis à haute et intelligible voix, man je ne suis pas un républicain. Man jullit laa convaincu boo xam ne yàlla laa gëm, yonent bi mooy sama kilifa. Man gëwuma république yii nga xam ne si ay affaires yi tappale la, ay franc-maçon ko concocté indi ko ci contexte boo xam ne xeex diine taxoon ñu créé ko. Xam nga ñun tey su may wax nii, li may wax ñi ma xam yëpp xam na ni man du ma koy farparloo, waaye ñun bu ñuy mbubboo ak di tudd ni ñun ci Xaadim Rasulullaay lañ bokk, war nañoo xam ne lépp lu interpellé l'islam, kuy ñëw ca ñu war a fekk, kuy dem ca ñu war a bàyyi. C'est non négociable. Xam nga bi ñuy def journée bi tàmbali, parce que délai yi loi daf lay tënk pour nga def déclaration bi yóbbu ko ci préfecture. Donc le 17 nga koy soog mën a yóbbu ko. Doo ko mën a yóbbu peut-être avant lu leer. C'est entre 15 jours ak 6 jours échelle boobu. Léegi nit ñi naan non, puisque préfet yëgagu ko nangam nangam, léegi est-ce que duñ ko tere? Dama leen lii c'est non négociable, kenn ñemewu ko tere. Ça veut dire li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy lii ñuy def ci ndigalul sëñ Muntaxa lañ koy def, te signature am lañ yor, dafa bind jox ñu. Sëñ Muntaxa bu ni ma woon palais bee ña fa nekk indi seen bakkan, ñoom ñëpp danaa indi seen bakkan tey jii.
Fàttali rek ne ndaje mi nga xam ne ànd sàmm jikko yi ñu ngi ko doon amal fii ci département bu Mbacké te doon ko amale ci Touba, noonu lañ ko amale ci ak mbooleem gox yi nekk ci biir réewum Sénégal. Li ko wund nag du leen lu dul xeex lépp lu jëm ci wàllum faramason, wàllum ngóor jigéen ak lépp loo xam ne nii day yàqu jikko yi, te ñu gis ne ñii di Nations Unies di mbootaayu xeet gi jël nañ ko nag jox ndigal lenn ci nguur yi ngir ñu jëfe ko. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyikoo na ci kilifa yi doon organiser mileem ndaje, nguurug Sénégal kat commencé na di ko jëmbat ak a suuxat ci ñi nga xam ne nii moo di réew mi. Loolu nag tax na ñu ne dinañ jóg xar seen tànku tubéy, bu leen jaralee bakkan sax ñu def ko, ba lii nga xam ne nii moo di calendrier boobu ak daganal ngóor jigéen mu jóge fii. Bokk na ci seeni càkkutéef itam li nga xam ne moo di ngóor jigéen ñu criminaliser ko ci réew mi, ba képp koo xam ne nii da nga koo def ay daan yu metti tege ci sa kaw. Ci fàttali rek, ndaje mi nga xam ne nii nu ngi ko doon amele ca Ndakaaru, bu nu sukkandikoo ci yenn ci image yi ak commentaires yi, ña fa teew ci waa nguur gi wala ñi nga xam ne ay homme politique la, ñu néew lan. Ndax loolu nag du day firnde kon xeex bi ñoom pareegul nag ngir ànd ci ak askanu Sénégal yi. Mun sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci Serigne Ababacar Mboup, am na pétition bu mag boo xam ne nii tàmbali nañ ko ci biir réewum Sénégal ngir nag li ëpp ci askan wi daal di xeex ñaawteef gi nga xam ne nii moo di daganal ngóor jigéen ak yenn ci yàqu-yàqu jikko yoo xam ne nii nemmeeku nañ ne buñ seetaanee nguur gi dugal ko ci njàng ak njàngale mi, dinañ dem ba rëccu ko lool. Loolu tax na nag pétition boobu, ginnaaw buñ ko sañee ci ay fan yu néew, danañ ko jébbal ñii di Assemblée nationale ngir ñu war koo woote ba lépp lu jëm ci wàllum ngóor jigéen, yàqu jikko yi, ñu mën ko criminaliser ci réew mi di Sénégal.